Te dafay tooñ moom.
Waxal te moom
Loolu yàgg na.
Daf may tooñ de bu ko defee sama yaay de.
noo xam ne damay dégg ñu ne Awa xaw ma Adama moom mooy jiitu quoi.
Waaw, mais moom day tooñ.
Waaw,
Yenn saa yi bu ma tooñee sax damay jóg bëgg a xeex ak moom wala dara, mais sama yaay man lay gën di waxal ne ma bàyyi ko bu ko topp. Moom dafa bëri histoire te man mënuma bàyyi dara mu jàll waa.
moom moo tàng. Aca léegi dañuy projet yi fan la toll?
Ñu ci xalaatuñu nekk ci benn boutique bi, dinañ bëgg a teg yeneen boutique ba mu dem ba doon ay yeneen yeneeni boutique yu bari bari. Bari na.
Bokk beneen boutique boo xam ne du nekk biir au delà de loolu, parce que gis nañ
Mën na nekk leneen comme
Mën na nekk leneen waa,
mën na nekk mode.
shop ay yére yooyu noonu,
Voilà,
comme yi ñuy sol waa.
parce que ñu ngi ciy sol.
d'accord. Xam nga lu ma jaaxal la moo tax habitude yéen seen habitude yére olof rek la.
Yére olof nag moom wax dëgg Yàlla dafa bokk ci ñun.
Waaw, man seen ay.
Te ñun luñ bokk na ci ñun, mën naa ne sol ko sax nag yenn saa yi daf may déranger. Moo tax yére bu ma sol vidéo wala dara du ma ko bëgg di solaat, soit dama koy jël bàyyi ko kër ga wala ma jox ko samay cousine wala sama xarit. Mais yére olof daf ñu jàpp ba sama yaay sax moom da koy wax dee leen sol yére olof, duñ sol sax lu vulgaire ay yére yi lii wag yi, mais dafa dem ba dafa bokk ci ñun, mu nekk lu ñu tàmm.
D'accord, mu nekk loo xamante ne ni mënatoo leen koo bàyyi seen ay vidéo tout le temps noonu lay demee,
Moom la ñuy posté.
Moom la ñuy posté waa.
moom ngeen di posté. D'accord, boutique bii nii am na beneen boutique wala benn boutique bi rek ngeen amagum fii ci Pikine?
Benn bii la pour l'instant.
Pour l'instant ñu ngi ci benn.
Bis xam nga sànq Awa danga ne xaw ma duñ leen yóbbu vaar. Ah, est-ce que tey man mën naa xalaat man Mira Diop un jour viendra ma xaar leen ngeen génn ci beneen style, genre di sol ay yëre tubaab di pàccal comme ni ko seen morom yi di defee?
Yére tubaab dinañ ko sol, mais lu vulgaire sama papa bugg ko, duñ ko def.
Dañ koy sol kay.
D'accord.
Bu leen neexee nag ngeen xaar ñu si, mais duñ ko def incha allah.
Non, xam VAR moom à tout moment day am,
Ñu ngi leen di xaar,
Waaw.
à tout moment VAR day am.
ñu ngi leen di xaar.
Incha allah.
Aca l'émission tire à sa fin. Léegi dañ leen bàyyi nag ngeen tàggoo ak lan ngeen wax fan si ñi nga xam ne ñu ngi ci TikTok bi, parce que yaakaar naa ne des fois di ngeen gis benn commentaire. Man des fois damay dugg seen TikTok mais damay gis commentaire yu bari. Lan moo tax du ngeen tontu commentaire?
Pourtant ñu ngi def le tout di tontu commentaire yi de.
Même buñ ko tontu ñu ngi koy aimé.
Ñu ngi koy aimé moom wax dëgg Yàlla.
Mais ñàkk tontu commentaire lan lay def ci page TikTok bi?
Ah, wax dëgg Yàlla ñun moom suñuy commentaire bu dee dafa bëri tamit ñi ngi mën liñ ci mën ñu ngi koy tontu. TikTok bi tamit mënuñu jël suñu vie yëpp basé ko ci, mais ñoom dañu bëgg ba ñu xam ne ñun dañu bëgg. Dangay dajeeg nit sax ak Serigne Touba mu ne la yéen ci TikTok bi laa leen xamee, dama leen da ngeen maa neex.
Ndeysaan.
Suñu téléphone mën naa ne client yeeg ñi ñu bëgg ñëpp a ngi ñoom ñoo ci bëri, te dañu baax rek di wax. Musuma ci dégg lenn loo xam ne lu ñu metti la, ndax defuñu sax loo xamante ne tamit jar na ñuy wax. Mais ñun moom ñoom moom amuñu seen fay. Mën naa ne bu nee famille bi ñoom ñooy suñu deuxième famille.
Te foofu la leen gars yi gën a xamee avant.
Amee.
Ah, moo fa lañ xamee moom wax dëgg Yàlla.
Make-up bi yéen a koy defal seen bopp wala dañ leen di fay ñu make-up leen?
Ñooy maquiller suñu bopp.
Dangeen ko jàng en même temps?
Waaw.
D'accord. Léegi nag métier jàng la wala lan la? Maanaam métier bi nga mën danga koy dem jàng ji wala noo koy def?
Métier waaw, dañ ko jàng.
Jàng.
D'accord. Léegi ñu ko jàngul nag?
Ñu dem jànge ko buñ ko bëggee moom. Waaw.
Naa leen bàyyi ngeen tàggoo.
Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen di rafetlu taxawaay teewaay bi bokk comme li ngeen fi ñëw, kontaan nañ.
Mais dama leen mere parce que maquillé wu leen, xam nga war ma tuuti seen jongoma neen simple nii def naturel.
Bàyyi ñu naturel rek nii baax na.
Sama copine bi moom dafa bëgg yéen ngeen di maquillé wu femme yi.
Ah, ñuy maquillé wu. Ah, wax dëgg.
Moom ndeysaan démb bi ñu toogee moom moo ne ma Mira boostel jumelles yi nga contacter leen nga dem jël leen parce que sëñ Saliou moom mu
Dëgg la, dëgg la,
Dëgg la, daa baax.
nekk nit boo xam ne da leen bëgg et puis mooy loolu maa ngi lay bàyyi.
dëgg la. Comme maquillage yeeg yooyu ñun ñu ngi toog dañoo teg ci télé boo ci lii boo xamante ne bëgguñu ñuy vaar suba. Maquillage ñun dañu bëgg naturel nii, nga xam ne li ñuy jaay nit ñi xam ne li ñuy jaay ñun moom la ñuy utiliser.
D'accord.
Bëgguñu maquillage bi. Bañ na ko bu ñuy bañ doon shooting def maquillage sax nit ñi dañ naan ñu yéen a ngi jaay tiku teint noir ba pare di maquillé wu. Commentaire yooyu tamit bokk na ci loo xamante ne bëggatuñu sax maquillé wu di génn ci télé nii.
Ok.
Dañuy bëgg di nekk naturel, nit ñi xam ne ñun li ñuy jaay moom la ñuy use.
Moom ngeen utiliser. D'accord, parce que xam nga lu tax loolu en général peut-être nit ñi ni ñuy mel ak li ñuy jaay bokkul. Parce que des fois da ngay dem seeti benn jaaykatu diw, moom lim lay jaay ak jëmmam ni mu mel bokkul.
Bokkul.
Waaw, comme xam peut-être moo tax xëy na yenn commentaire yi ci yéen di demee noonu, parce que nag instant bii nii fi réew mi toll teint noir dafa ko yombul da xam ngeen loolu.
Wax dëgg Yàlla yombul moom.
Moo xeesal ban moo gën a yomb?
Teint noir de moo gën a yomb ko xeesal, parce que ñun suñuy affaire mettiwul, mettiwul te.
D'accord. Léegi mën nañ xam produit fan lay jógee, prix bi naka lay demee?
Bëgg fan ak fan la leen di fekk?
Ñun nag suñuy produit France la bu baax sax. Teewul bu ñëwee dañ ciy yokk suñuy ay affaire def si ba mu normal.
Ok. Base.
Base bi moom normal na. Mun naa ne diw teint noir ci Sénégal moom yi ñuy defar moom dafa baax ba ñi koy jënd sax xam nañ loolu. Am nañ fu ne nag client, mais mësuñu nax nit wala ñu lay jaay loo xamante ne bañ na ko suñuy gaam dafa yomb. Mais comme teint noir seen ay diw liiwul mettiwul, ñu ne nañ ko jaayee 20 000 francs complet bi. Lépp li nga xamante ne mooy rafetal pour teint noir, setal ko, maintenir sa teint rek, ñun ci loolu la ñuy dox.
D'accord, gamme bi. Ah, Adama, aca le mot de la fin.
Adama. Comme maa ngi leen di sant.
Du ma joxaat question nag, baal ñu demal.
Ñoo ngi leen di sant di leen gërëm. Kontaan ci teew bi ngeen fi teew. Di nuyu ñëpp. Di nuyu comme li nga wax suñu fans yi waa TikTok bi ak ñeneen ak ñeneen.
Ndeysaan, billaay.
Ku ci nekk ñu ngi lay nuyu di la fay di la sant di la gërëm di nuyu suñu parents yi ak suñu frères yi di nuyu ñëpp daal.
Merci beaucoup.
Merci.
Lay tàgg.
Waaw, ñun ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di gërëm suñu mbokk teint noir bi nga xam ne moom it nee na daf ñoo bëgg. Di leen wax ne dama seeti Maam Ndiaye rek, di leen wax ne
Kon moom la yow la Maam Ndiaye. Looloo ko defal.
gis nga lii.
La nga wax Maam Ndiaye yow?
Maam waxuma ko dara.
Mais noo gisee Maam Ndiaye comportement am ci biir milieu bi?
Maam booy Pikine la nag, daa mel ni ñun rek ñu bokk Pikine. Wax dëgg Yàlla mu nekk suñu mag. Ñun Pikine mën naa ne jaaykatu xeesal yi baax yi fi lañ nekk. Ñun moom wax dëgg Yàlla ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di
Ndeysaan.
Suñuy mag la
leen wax ne leen kontaan nañ trop ci lii bi, ci émission bi. Di leen wax que ni amuñu seen fay daal. Waaw, di sant suñu papa ak suñu yaay ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu bëgg ak suñuy xarit ak suñu frère bi Buuba Sall.
Billaay, Bouba Sall sonn na ci ndeysaan.
Waaw, dafa sonn billaay.
ak suñu sœur bi nekk France moom tam jàpp na si.
Ndeysaan sa papa. Ndeysaan sa papa la même chose, mu nekk tam waajur bu góor bu ñàkk ki ñaan, ku oyof, parce que bi ma ko woowee ndeysaan daf ma wax directement: xaaral ma jox la seen numéro.
Jàpp na si bu baax.
En même temps mu message aan ma ne ma maa fii woo nga seen frère bi, ma ne ko woo naa ko et tout. Ah, ñu mboros ci tuuti rek. Ah, tey lan ngeen wax seen papa? Parce que nag yaakaar naa ne ni ma ko déggee seen papa sonn ci yéen. Walaay sëñ Saliou, ni ma ko déggee ci téléphone, waaw, seen papa ñu ngeen di bàyyi xel daal.
Waaw. Ñu ngi bàyyi xel moom te mi ngi siy jàpp.
Waxal yow loolu wax sa papa.
Sam papa ah daf ñoo bëgg rek.
C'est ça.
Sam papa moom wax dëgg Yàlla daf ñoo bëgg.
Yéen yéenay taawam.
Non, ay caat lañ nag.
Mais lu moo tax ay ñoom ñu nekk ay caat ba pare yaru wala yéen ah caméra yi moo tax ngeen timide nii? Ah, man kat affaire dama jaaxal, dama la gis TikTok bi ngeen di zonzé.
Noonu lañ mel nag.
Ndeysaan, dëgg la, te image dafa garaaw.
Loolu vidéo la rek.
D'accord, bëgg leen ku leen yóbbu vaar
Waaw.
Vaar la ñuy bañ.
jaajëfal naa la. Merci beaucoup.
Merci.
Ok, merci.